Seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ni nu koy defee saa su ne rek, seen émission Voilà tey ñëwaat na, ñu àndaat ak beneen célébrité lañ ko mën a tuddee, waaye ndaanaan, waaye koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy Oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV. Tey moom lañ dalal. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Aouzu billahi samiil alimi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi allazi bi nicmatihi wa jalalihi tatimu salihat wa bi fadlihi tataxaqaqu maqasid algayati wa bi tawfiqihi tatanazalu alxayratu walbarakatu. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Oustaz, tey dañoo am mbégte dalal la fii ci biir Fekh TV, rawatina émission Voilà. Tey moom mbégte la ñu am, ndax ku gis lee xam na ni li ko waral rek ko war, muy gàmm gi ñu dëgmal, guddi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Tey moo tax ñu dalal Oustaz Mouhamed Mbaye, fas yéene cee waxtaan. Oustaz, tey sama première question moo doonoon cofeel gi suñu borom amoon ci Seydina Mouhamed, ba mu ne mbëggeelu doom neex na, mbëggeelu waajur bu jigéen neex na, waaye mbëggeel yooyu yëpp la boole jox ko Seydina Mouhamed ngir cofeel gi mu am ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wa anta, te yow yonent bi, wa anta, te yow sax yonent bi. Xam nga kon am na wax ju ko jiitu. Te yow mënul ñëw ci wax ju bees. Faw mu am loo waxoon, loolu doogay ñëw. Wa anta, te yow yonent bi, xusista, yow la ñu jagleel ku la mahabbatin, goro si sa mbëggeel yeeg détails yi. Wala mu yekku, te nekkul xayru ko kudul yow baadiyaa di feeñ. Yàlla bi muy bëgg yonent bi dara amul, leeru yonent bi rek la jàkkaar lool.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax na ko ko bi muy jël si julli ci kaw asamaan. Bi mu ñëwee ànd ak Jibril, bi muy déparé dafa nekk Muhammadul insaan. Bi ñu àndee mook Jibril muy yëg nekk Muhammadu Rasulullahi. Waaye bi ñu demee ba Sidratul Muntaha, Jibril mënatu la dem parce que attantul leer gi. Mook alburaax ñu taxaw, yonent bi tourné ni Jibril: ayatrukul xalila xaliluhu, yow ngay sama xarit, départ ak man Màkka, ñu jaar Jérusalem, jaar asamaanu bennel ba asamaanu juróom-ñaareel, nga wan ma aljana, wan ma safara, ñu ñëw ba fii nga ni ma fii ngay yem. Mu ni ko sama leer fii la mën a yem. Ça veut dire que benn pas bu ma tegaat rek damay lakk. Jamono jooju nag yonent bi dafa nekk Muhammadu Nuur. Muhammadu Nuur bi muy dem nag dégg benn baat: subhaani wa saad rahmatu rabbi ghadabi, ñëwal nga jege si ma, nga sàkku sama ngërëm. Moussa bi muy dem ci Yàlla, bi mu yegsee ci tappi Yàlla, ay dàll la sol. Yàlla ni ko: yaa Moussa, ixlix na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Fii cëru Yàlla la, nit du fi dox di sol dàll. Yonent bi bi ayam jotee muy dem, bi ko Yàlla ne yegsil ci mbaaxam, ci yaram, ci dalam rek dafa simi ay dàllam. Wa maa amaral mawla lahu xalqana alayhi. Yàlla yuuxu ko ci leer ni ko fii yow dong yaa fii ñëw di sol dàll, ku dul yow day simi dàll. Wa maa amarallahu wa maa amaral mawla lahu xalqana alayhi kazil waadi qul haza haza siwaahu masilu. Fa la ko Yàlla nag di waxee ni ko cofeel bi ma am ci yow, malaayika yi dañ laa jëw ci far bi ma far ak yow ci li ma la wax laxat jaakum. Du dégg ngeen aaya boobu, laxat jaakum rasulun, laxat jaakum. Boo demee ba ci biir, Yàlla daf koy wax yonent bi raufun rahimun. Malaayika yi ni Yàlla waroo ko wax loolu, ndax loolu sa garaat la, yaa ko yeyoo. Bi mu egsee bay jël julli, Yàlla ni malaayika yi xool leen fi ma jaar ak moom bi mu ganee àdduna ba ni mu egsee ci man, lu ne teg naa ko ko, mettit bu ne teg naa ko ko, lu ñuy teg doomu aadama mu war a jàmbat teg naa ko ko. Jëlee naa fi baayam juddoogul, jëlee naa fi yaayam mu am juróom benni at, jëlee naa fi maama mu am juróom ñetti at, bi muy am juróom ñaari at teg naa ko wànnent ba ay bëtam dara yàqu. Génn na Màkka 12 ans la commencé joxe dépense, 25 ans la sëy ak Xadijatu, ñoom ñaar sëy nañ 25 ans. Teg naa ko lu ne musul jàmbat. Yàlla ni urul ay nii ak malaayka yi faw ngeen tàccu sama waa ji, attahiyaatu lillaahi. Benn yoon la Yàlla nuyu yonent bi la nuyu ay ci ñu doxal.
Ayca, mu ngi noonu, am na solo macha allah. Ba tey waaye bu ñu jugee ci loolu, dañuy ñëw ba tey ci gàmm, ndax mawludi nabi dafa egsi, te defe naa ni yàggatu dara, altine bii di ñëw la incha allahu rabbi. Suñu waxtaan bi tam boo gisee lu ko waral loolu la, muy gàmm.
Ndim gàmmu, doomu aadama ak mala bu gën a foor?
Doomu aadama.
Boo tëraloon fii xar rendi ko, kenn du la yóbbu police, kenn du la def revue de presse.
Dëgg la.
Waaye boo xojoon fii nit ba mu crise rek, ñu yóbbu la police. Ça veut dire que wala xadd karam naa bani aadama.
bani
Mais nga gis ni yonent bi ëmb bi nu ko ëmb, ëmb bi rek, mboolem lu nekkoon Màkka tey mala wax nga ko sa moroomu mala. Wa kullama, lépp loo xam ne li Xuraysin yaa nga woon Màkka, dabba dox nga, xat nataxat wax nga bi xam li xayri ibadillahi kulli mi ci ëmb gi nu ëmb njool Màkka. Waxuma la nit ñi de, mala yi newoon Màkka nekkoon Xuraysh dañ doon waxtaane ëmb gi Amina ëmb yonent bi. Waaye yéen yëg ngeen li xew.
Mbaa yëg ngeen ni jigéen jee di dox Amina male moo ëmb njool Màkka. Amina sax yëgu ko parce que biiram musta génn, dafa maase. Parce que seetkat yi seetoon nañu ni xale bi war a juddu nekk yonent Màkka la juddoo, te juddoom arrangé wu làbbe yi. Buñ xamoon yaayam dinañ ko faagaagal ndax mu bañ a judd. Ndax koo fi gis ki la wàcce mooy sa noon ba yomal xiyaam. Maslaa fi am muy bëre. Ki la jëlee ci roi des arènes da ngay maslaa ak moom, dootu la neex. Muy ci politique, ki la jëlee ci sa nguur dootu la neex. Mais làbbe yi xam nañu yonent bi day ñëw. Waaye ñooñu bu ñu waxtaanee ëmb gi, ñu dem ba mu war a gane àdduna, wax ak yaayam ak fi mu jaar ak yaayam, ñu yóbbu ko asamaan, jàllale ko aljana, sangu ko, defar ko, indi ko. Orma tax na altine bu nekk yonent bi daf koy woor ngir màggal bi su juddoom.
Oustaz, doguma la foofu, di nga ñëw ci gane àdduna yonent bi, ndax kéemaan gi fa nekk, ndax ku ne xam na doomu aadama buy gane àdduna fi muy jaar, waaye sunu borom def na kéemaan goo xamante ni Seydina Muhammad ba muy gane àdduna beneen façon la ñëwee. Oustaz, comme dugg nga foofu, cofal ñu ci rek, wax ñu ci tuuti.
Yàlla dafa mën a far. Yàlla li tax mu mën far. Fii bu fi nit xawee am doole wala mu tane wala jigéen ju bari affaire, day teel def écho. Bu dee tubaab da koy def, xool góor la am wala jigéen, teel koo déclarer le tour, teel koo ibbil compte banque, di ko fa defal xaalis. Tubaab noonu lay def, 18 ans mu libéré la. Bu dee fii tamit ñu bari te ñu xaw a dooj mbaa ñu waane, dinañ xooli écho bi. Damay wax ni ñeme Yàlla paasewul loolu, dem jënd ay yére. Bu dee góor, bu dee jigéen, ku la wax ni yow di nga fekkee mat gi. Te jamonoy matu àdduna day xëcc, alaaxira di xëcc ba kara doom di judd. Mais bi muy gane àdduna, xam nga kuy organiser sa gane àdduna 3 heures du matin, te gane àdduna gi coow lu rëy ci am, ndax seddaay daa ñëw ci Yàlla ni ko même ma yonent bi juddu ci sama saison ndax ma mën a tiitaru. Tàngaay ñëw ci Yàlla ni ko même mu juddu sama saison. Noor wax ko, nawet wax ko. Dem na ba mala yi dañu wax Yàlla dañoo war a bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nàmpal ko. Wa nazaati tuyuru kaza wuxuusun li xannaanin yakunu ridal xatiini. Bu demee ba mala yi naan Yàlla jox ñu ko, ñun mën nañu jël responsabilité ko di ko nàmpal, ndax xam valeur u yonent bi ni Yàlla buñ koy nàmpal duñ ko bàyyi muy laal suuf, dañ koy aj nga xam ne dara du ko fa fekk, ñoo koy nàmpal ba mu fer, yow Yàlla ñu delloo la ko. Lisaanul qadri xad naa daa jihaaran bi yextu sat xalimatuna bi duuni. Avant foofu mu ne yaay damay ñëw diggante dimanche ak altine, xaaj bés bi, diggante seddaay ak tàngoor, diggante noor ak nawet ci lay ñëw. Bu may ñëw yaay di nga toog ñaari waxtu yoo xamante ni dina am ñaari laaf yu ñëw, mooy lama ataha lazi yati nisaa ara at janaha tayri nafa ma hala min jusumi. Laaf yooyu ñoo doon laal li tax yaayam du mat faari, laal ndeyjoor, laal càmmeñ. Juddoogul tey wax ak yaayam naan ko parel damay ñëw. Am na ñaar ñu jigéen ñoo xam ne dañoo war a ñëw, aljana la ñuy juge. Seen taxawaay foo ko natt paase na ko. Taar bi nu amee yaay bi nga ñëwee màkk ba tey musoo koo gis. Damay bañ yaay nga gis leen yuuxu, te itam dafa guddi. Ñaar ñooñu kenn ki Asiyatu lay doon, jabaru Firawna. Xoola Firawna ak ni mu saay saaye woon, jabaram la yàllay wax ñëwal. Ak kan? Mariama yaayoo Isa, ñenn ñi di ko wax Jésus Christ. Ñoom ñaar la yàllay wax dem leen ngeen jëlali ma njool Màkka, xaar leen mu gane àdduna. Yaayam amul droit sangu ko, ndax kenn du gis ay cëru yonent bi li ko déparé ci omam ba ci biiram, du yaay du bàyyi du benn doomu aadama, kenn musu koo sang. Dem leen ngeen taxawu ko, bu ngeen bu ganee àdduna rek jël leen ngeen rombale ko asamaan yi, comme ni mu defoon, comme ni muy waaj def buy julli ji. Dugal leen ko aljana, sang ko, lépp lu ñuy defal góor ndax mu mat góor defal leen ko ko. Fexe leen na ay bëñam mat sëkk, bu benn bëñ manqué. Njool Màkka amul droit sax bëñ di dem bëñ di ñëwaat. Bëñ yi bu ñu laalante na bëñ bu nekk sori moroomam, tusngal leen ko. Amina bi njool Màkka waaj juddu leen ko yaay parel maa ngi ñëw. Mu ibbi ñaari tànkam, ndax ku ne xam na fi doom di jaar di génn. Suma sabila yasarahu suma amaatoo faq barahu. Daa toog ba ci yàgg am leer gu déparé asamaan, fëq toiture bi dal ci néegu yaay Amina, puus biir bi. Yaay Amina ne sama biir bi mel ne lu am écho. Ñu ibbi sama jumbox bi, may xool gis tànku ndeyjoor, tànk bi di génn di génn ba ci oom bi. Nee na ma gis tànku càmmoñ bi génn weex tàll nag, yëgatuma mettit, yëguma dara, mu ngi mel ni kilim ci moom. Mi génn ba ci tànku càmmoñ bi. Amina nee na ñaar ñu jigéen ñi am ko puus sama bopp, ma mel ni ko jàkkaarloo kaaba gi, ñu puusal ma toiture bi, ma jàkkaarloo kaaba gi di xool ñetti drapeau yu rafet lool, mooy liwaa'ul hamdi, liwaa'ul karamati, liwaa'ul maghfirati. Bi may tourné waat di xool sama doom laa ko gisul. Nee na ma xool yëlbët, jigéen buy am doom day am lu mu indaale ci deret. Mu xool gisul, mu xool biiram gisu ko, yëgul dara lu manqué ci yaramam mbaalu ko metti. Mu attaqué dugg néeg Abdul Muttalib, maami yonent bi, ndax booba baayam dem na. Mu ni ko an sama doom? Mu ni ko yow ku la wax ni da ngaa ëmb? Mu ni ko am naa doom bu góor, yëg naa ni góor la. Ñoom ñaar bi ñuy daw di dugg, Abdul Muttalib ni man de mosoon naa gént ñu ni ma sa doom bu góor bi nelaw, soxnaam dafa am dina am doom bu góor bu juddoo, bu leen ko tuddee baay mais tuddee leen ko Muhammad. Kon Sénégal Ndim bu fekkoon ni da ngay am sa soxna dafa am doom nga jiitu ji, ñëpp dañ naan xam naa baayam lañ koy tuddee ndax baayam dem na. Mais yonent bi comme baayam dem na, maamam gént ñu ni ko tuddee ko Muhammad, yaayam gént ci juróom-benneelu weer ñu ko tuddee ko Muhammad. Dañoo toog ba caa gisatuñ ko, ñu daw génn ci biti yéendu jiñ ko till lu ne, jékki ba caa gis am lu ferido bi. Ñu daw dellu siwaat ci biir néeg bi, gis ñu sàngee ko mbàjj moo xamante ni mbàjj mi taaram amul ci dëkk bi, te ñoom xam nañu amuñu piréem. Ñu yëkkati yonent bi, xeetu parfum bi muy xeeñ foo ko natt paase na ko. Mu jël loxo ndeyjoor bi dugal ci biir gémmiñ gi. Yaayam nee na maa ngi gis soow mi ci cat yi, ma gis ko mu joxoñ loxo càmmeñam mu yëg ci kaw yuum yi ma ngay junj asababata baaraamu sànnikaay ba miqbaadan bank asaabiahu yeneen baaraam yi misla mu sabbixi mel ni kuy sàbbaal yar nu ma ngay xool ci liir buy doogu judd al ulwa ca kaw asamaan zahima mi mel ni ko am ñu muy waxtaanal naan jalaala rabbin rafia. Day puus weer bi mu dem ndeyjoor, mu puus weer bi mu dem càmmeñ. Shaati sajaro nataxal xajaru suqal xamaru bi isaaratihi, noonu la gane àdduna.
Aïcha, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo, am na solo. Defe naa ni xol yëpp a ngi tooy. Waaye ba tey oustaz, dañuy ñëwaat ba tey ci yonent bi. Am na bis yoo xamante ni lu mat 14 jours yoo xamante, maanaam 14 bis yoo xamante ni yonent bi tawatoon na ko, mu dematul woon jumaa ja jiite. Te defe naa ni bés ba muy jóg ne nañ ko jàpp mu dem jumaa ja jiite, Aboubacar moo fa toogoon di waajal jiite. Yonent bi egsi, mu ne ko yaay jiite. Yonent bi jox ko ndigal ne ko yow yaay jiite. Julli googu noonu ñu ñëw ci, ndax defe naa ni ci julli googu defe naa ni ci la dëddu àdduna yonent bi fa la tàmbalee woon.
Sallallahu alayhi wa sallam. Di ngeen dégg baatu yàggu fi yàqu fi. Yàggu fi yàqu fi. 63 ans la dund. Est-ce que mus ngeen xam kan moo daan noddal yonent bi? Du Bilal. Yonent bi nombre Bilal la dund. Bilal nit ku ñuul la. Bilal ni mu tudd, boo déchiffré turam 63 la Bilal. Ba 2 la, lam 30, beneen lam 30 muy 32. Lam bi xëcc Bilal, lam alif boobu nekk 30, nekk 63, ñaari 30 ak benn 2 ak benn 1. Loolu la yonent bi dund, mooy Bilal. Mais gis nga bi muy feebar, bu doon tey damay wax ni jamono yi tey la, damay wax ni tension la. Xam nga ban bis la ko dal? Bisu talaata. 14 jours jàppal.
Ci la tàmbalee.
Ci la tàmbalee siburu. Marché ba la ne woon di waaraate. Dugg si ci kër gi ne Aïcha, sama bopp bi daal dama xaw a sentir ni ça ne va pas. Yàlla dafay jàngale ci yonent bi. Li muy jàngale ci yonent bi mooy yonent bi nit la. Am na koo xam ne bu sëriñam feebaroon, bu wànnentoon tey jamono jii, bu benn sëriñ wànnentoon, ah kon sëriñ bi day wànnent. Yàlla xam ne yonent bi nit la, mu génnee marché Medina ñëw këram, tension sonal ko. Mu tolloog mardi. Gis nga mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi. Du 14 jours. 14 jours yi amul jour bu muy xëy di tane. Amul jour bu muy xëy ci 14 jours yi ni tey ça va.
Ndax ñu ngi dégg ñu naan dem na ba ndox sax mënu ko woon jàllale.
Booba ci sukuraat bi la. Parce que attention nag, li muy feebar feebar yëpp jàmbaar la. Fu julli jotee day jug julli ji. Mais jour bi nga xamante ni warul jiite, dafa ne ci biir néeg bi. Booba ci guddi gi dañoo waxtaan ci seen biir famille bi ni ko bokkul ci famille bi amoo droit am accès néegu yonent bi, ndax néegu Aïcha la woon. Ci biir feebar bi dem nañ ba soxna yi réunion ni sunu waa ji dafa gore rek, ay ayloo bu bari bi mënatu ko, nañ leen xool kenn ku mu gën a déggool ñu bàyyi ko ak moom. Ñoom ci seen biir, ñoom Xafsatu, ñoom Ramliya, Rihaana, waxtaan, ay soxnaam lañu, ni nañ ko bàyyi ak Aïcha ndax déggoo nañu. Gis nga Aïcha wax na leen ni leen bàyyi bi ngeen ko bàyyi sama néeg tiitaroowuma ko, même bu ngeen ko fa bàyyiwuloon remarqué naa ni bu ngeen calculé woon ay tamit sama néeg lay mujj, ndax dafa mënoon defante. Gis nga fajar googu mu ni mayuma kenn yegsi. Aboubacar Saddex, Omar, nu mu tudd, Bilal dafa daan wax ne bu ma musaana noddu benn noddu balaa may daaneel dégg Sayyiduna Muhammad rek damay dégg sallallahu alayhi wa sallam wa damal illahu isma nabi bi ismihi iza xaalati fi xamsin muazzinu ashhadu. Bilal nee na man noddu ba daaneel dégguma sama waa ji ci jàkka ji, man noddaat ba daaneel gisuma ko. Bilal ne ma wàcce sama ay loxo dugg, bi may dugg yem ci Sayyidatuna Fatima, ma ne ko dama bëgg a gis sa papa. Mu ne ko sama baaykat mash'ulun ala jismihi, yaram bi dafa sutante, demal nga waxtaan ak papa Aboubacar. Bilal nee na koo xamante ni balaa kenn daan ko gis yow nga koy teg bët, nga dem ba seen diggante am lu ci war a baare, kon yaa quelque chose. Bilal nee na ma aj samay loxo wax uway la uway la, torox tànge ñeel nañu, ndax yonent bi ma gis yaakaar amatul ci moom. Jooy dugg ci biir jàkka ji, jàkka ji fees dell, saxaaba yëpp a ngi fa. Aboubacar laaj ko lu xew, mu ni ko njool Màkka dafa tawat. Aboubacar mag mu dal la woon, 2 ans la ko yonent bi magee.
Aboubacar ni tekk, Alioune jóg waaxu dugg, parce que yonent bi gorom la, kon ci famille bi la bokk. Mu xool yonent bi, yonent bi xool Alioune, liyaar ko, ni ko demal nga ni Aboubacar na jiite ndax sama yaram dafa sutante. Ah, Alioune waaxu dugg dee Aboubacar ni ko sama mag nee na nga jiite, yaram bi dafa sutante. Bilaal noddal Aboubacar, Aboubacar kabaar mënul tari, hésité hésité. Xoolal koo xam ni ay ati at jiite woo, njool maakaay jiite, ndax mooy sayyidul wara, mooy xayrul wara. Aboubacar jooy ni sama ngor daal mayu ma ma jiite, bëgg na kabaar, bëgg na kabaar ba sonn, kabaar bi mënta dem. Xam nga Yàlla lu yéeme lay def. Aboubacar bu kabaaroon ba pare wax diina jam ko, waaye avant muy kabaar la sentir ni mënta dem, kon julli gi départagul. Ali ibn Abi Talib ak Abbas doomee Abdul Mutalib, mook bàyyi njool Màkka bokk benn baay, ñoom ñaar ñoo dugg ci biir néeg bi ni ko boo jiitewul affaire yi dina doy waar tey. Yonent bi ci mbaaxam, yonent bi ci yërmandeem, ñoom ñu dugg ci biir fekk ko fa. Ndeysaan, kii longu ko ndeyjoor, kii longu ko càmmoñ. Fajar googu jàllaabi bu verte la sol. Ñu longu yonent bi indi ko ci biir jumaa ji, jaare ko ci buntu bu sew bi. Yonent bi bàyyi bi la liqaam, yonent bi ne allahu akbar, départ Yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalin ba saar wi xaaj, mu rukon sujoot siggi jël arrahman allama al quran xalaqal insaan allamahul bayaan. Booba mu ngi jàngal saxaaba yi. Xoolal bii Yàlla moom la, Yaasin moom la, arrahman Yàlla la. Bi mu sëlmalee ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Premier jour ca yowmal xiyaama ngi, dernier jour ci àddunaa ngi. Saxaaba yi jooy. Damay rayanteeg temps bi, mais dinaa la mus a expliquer ukaasata guddi bëccëg googu fi mu jaar ak yonent bi. Mais gis nga bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, saxaaba yi di jooyoo, yonent bi ci mbaaxam dañ ko jëlaat dugal ko ci biir néegam. Est-ce que xam nga ni Aboubacar Sadiq bi du jullee ba pare daa continuer dem ci takkoom? Mos ngaa xam loolu?
Déedéet, boobu moom maa ngi koy door a dégg.
Aboubacar bi nu jullee ba pare daa continuer dem seeti takkoom. Xat kaana izaka fii sunhin wa aliya, sunxul aliya la dem. Waa léegi problème bi mooy yonent Yàlla Muhammad à midi war naa génn àdduna, courant amul, téléphone amul. Xoolal ñi waroon a diriger pour bind lettre bu Aboubacar jot, ñoom ñëpp kenn ku nekk ànd toog sa sago. Xat kaana izaka fii sunhin wa aliyatin, ma nga ca benn takkoom ca aliya. Omar Ibnu Xataab est-ce que mën naa bind lettre? Parce que dafa dof ni ku ne yonent bi dee na dinaa la rey. Ousmane Ibnu Affan nopp yi naqari, kooku est-ce que dina bind lettre? Ali Ibnu Abi Talib tànkam yi paralysé, est-ce que dina bind lettre? Ah, Fatima mi doo mi nu mu tudd Aïssa mi soxnaam, bi yonent bi génnee àdduna dafa jël dafa ko tëj ci biir néeg bi, rocci caabi ji def ko ci poqotaanam di dox di génn ci àll bi. Ndax mën na bind lettre? Aboubacar nee na bi may dox jëm Aliya laa jékki ba ci yàgg gileem gi ma war ma gis muy jooy. Waaye bu jooyee damay gis mu bind ci suuf inna habibaka Muhammad xad faaraxal yawma. Aboubacar sa xarit ba dem na, dem na wuyu ji na boromam, dem na, sa xarit dem na. Aboubacar nee na bu ma xoolaatee jooyu gileem gi loolu lay bind. Ma tourné xool sama bët yoonu Medinatul Munawwara, gis picc yi sab daw jëm Madina. Innal jamaadaati kaadat minhu saadiatan fa kayfa man amanu billahi rabbihim. Ma xool montagne yi nuy xar benn par benn. Aboubacar Sadiq nee na gisatuma. Xoola booba kenn bindu ko lettre, mais cofeel diggante xarit ak xarit. Mu def demi tour ci gàttal daw dugaat Medinatul Munawwara. Fu mu dem mu ni ko ma ngay waaxu. Aboubacar moo jur Aïcha, daa daw ba dab Aïcha nangu caabi ji. Mais xam nga lu daw yaram bi mu ne kàccet caabi ji dugal buux buux mu ibbeeku. Aboubacar nee na xaritoo naa ak moom xaritoo boo xam ne bu ma ko mosaana nuyu balaa may daaneel yonent Yàlla Muhammad fay ma. Aboubacar nee na ma ibbi puus ni ko asalaamu alayka yaa xayral wara. Booba génn àdduna ba ñu tëral ko sàng ko. Nee na dégguma ku ma fay. Ma waxaat asalaamu alayka yaa afdalal wara. Nee na dégguma kenn fay ma. Nee na ma ne ko asalaamu alayka yaa xayral wara, ñett yoon déggul. Aboubacar nee na ma fel bunt bi. Bi ma felee bunt bi gis ñu tëral ko sàng ko ba mu daj, naka tax Aysa ko sàng. Gis nga xarit Aboubacar nee na bëgg naa dox dem, waaye bu may dox sama tànk yi dafay trembler, may daanu, may raam di raam di raam. Jasa yuqabbiluhu yabki yaqulu lahu qad tibta yaa badru fi xaalika wa sadami. Aboubacar nee na damay raam di raam ba tolloog moom fil li ñu def ci kanam gi xool ko, lu mu rafet bi muy dund bi mu dee la gën a rafet. Ma foon ko ndeyjoor foon ko càmmañ ni ko xat tibta yaa rafet yaa badru yow njool Màkka fi xaalika bi ngay dund wa sadami ak bi nga génnee àdduna. Léegi problème bi mooy lëndi la génn àdduna. Yonent bi mercredi lañ ko suul. Dinaa la wax bés lu waral ñu suul ko mercredi.
Lii nag moom beeboo ñu jéem ko ñaan rek ñu ne ci kaw ñu may ñu ko ñu def ko bis boo xamante ni loolu lépp dañ koy yaatal incha allah rabbi, ñu ngi leen koy sàkku. Ay ca defe naa ni foofu moom dañ ko fay tënkee rek ci yonent bi, ñu daal di xuus jëm ci ngëneelu gàmm.
Gàmmu de bu njëkk ba gàmmu woon na lool, waaye jamono jii ñu toll.
Ah, mbaadu.
Gàmmu dafa bari ñu ko taqal suuf. Am na koo xamante ni mu ngi xamante ak benn xale bu jigéen ci Facebook. Moom mu dëkk Dakar, ndaw sa dëkk Tamba, ñu nobante. Xam nga am fit passeetul loolu. Alaaji gis jigéen ci Facebook, gis photoom, mun la yónnee ma. Ak make-up yu bees yi, ak lipolev yu bees yi.
Mbaadu mel nu ko neex.
Xale yu jigéen ñi Buñ la ko yónnee lii la ñuy dagg, yow xamoo ki la koy jox mook suuf see tolloo, xamoo ndax moo caméra bee tolloo. Chaque jour ndaw si di la yónnee photo. Ngeen jógee ci photo dem ci WhatsApp, ngay xool TikTok am. Jigéen ñi xamoo nu mu mel, xamoo làmmiñ bi taq na, ndax xale yu jigéen ñi ni góor ñi di moytoo la ñu moytoo, kenn vocalatul, ñëpp dañuy bind. Booy wax toj toj sax da nga koy bind, doo ko vocal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ngay bëgganteeg jigéen léegi yow pour nga gisanteeg moom yàqamtee too juddug yonent bi, waaye yaa ngi yàqamte bés ba jot ba nga gisanteeg ndaw sa, ndax ma nga Tamba, amoo paasu dem fa.
Ndeysaan.
Moom yow yaa ngi Ndakaaru, moom mu ngi Tamba, Tiwaawan ngeen mën a daje, wala Kaolack, wala Touba, wala beneen dëkk, foofu ngeen mën a daje yéen ñaar pour gise fa.
Rendez-vous yi de léegi moom bërëb bi seetlu yooyu rek lañ koy faral di joxe.
Daa la xamal dara de. Bisu yiw ni mu toll, bisu yiw ni mu toll noonu la bàkkaar di toll boo ko fa defee. Ala azimo, ay waay màggal leen, màggal leen laylal wilaadati, guddik judduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xisbatan ngir sàkku tuyaaba.
Wasalaam. Macha allah.
Isa lam yakun, bu fekkee ne nekkoo leen udulu di jeng ndax wala xaraam yi jëm ci lu araam. Nim man guddi gàmmu lay ëpp aal. Ñi gis naa nit daw dal sama kaw guddi gàmmu, gis naa nit damm sama ay verre guddi gàmmu, sol naa cuub benn année, waa ji siwo peinture zone yi la ma këpp ndox, parce que dama yëg ni li ma am ci teraanga moom la guddi tey ci la gane woon àdduna.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dafay mel ni seetu bu may puus, ma mel ni dama fekkee ni muy ganee àdduna, ni ma ko yëgee sama xol noonu laa koy centré ñi may déglu.
Macha allah.
Léegi nag gis nga fi mu toll ni gàmmu sol ñu ñi ña ngay solu, ñii ña ngay diwu pour bëgg a xees, ñii ña ngay nangam, ñii ña ngay nangam, ñii ñu ngi jënd cheveux naturel. Kenn ku ci nekk yaa ngi pare, yëgoo guddi gi. Am na koo xamante ni xola dem na gàmmu ba ñibbisi, déggul baatu yonent bi, déggu ko. Lu tax bu ko déggee daa dégg ku nodd, parce que li ko neex mooy solo ko fa neex simmeeku. Xanaa xamoo ni gàmmu li Ajaa Ngoy defoon solom boobu gàmmu la gën a jekk. Xam nga loolu parce que Yàlla nee na lu ma bind yonent bee ci gën, guddig yonent bi lu waay am, lu waay am muy taar da nga kaa war a génne.
Lu tax?
Laylal arubati xalla durru fi rajabin sumal munaadiyuna di musmail fahimi. Gis nga leeru Abdalaay bi mu déparé ci Abdalaay dem ci Amina, li tax njool maa ko war a judd, Yàlla dafay yónni benn xëetif mu yuuxu naan ana aatiroo, parfum wu leen, baaxiru cuuraayu leen, xayral bu xóori gën ji cuuraay wa afrisu lal leen. Juddoogul de, leer gi dafa bàyyi ko ci Abdalaay rek dem ci Amina. Yàlla yónni am lu naan wa afrisu lal leen a sajaadaata sajaada yi takriman ngir terelee ko alal xusami borom yiw bu bari bi. Ci leer gi, waxuma la juddu gi de, bis bi Abdalaay njëkk a dajeek Amina rek, xaalal malaayiko ba ci malaayika yi nga xam ne ña nga ca kaw asamaan, Yàllaa ngay wax ak ñoom naan leen abwaaba sama futihat, ibbi leen ma bunt yi, waa ji ma doon xaar. Adama ñëw na fi, Moussa ñëw na fi, Yaxya ñëw na fi, Yaquba ñëw na fi, Daawuda ñëw na fi, Isa mi mujjee ñëw, ñooñu ñëpp taxuñu maa jóg, waajee ma tax a jóg. Leer gi déparé na ca maamam Adnaan. Xoolal Muhammad, ay maamam Muhammad, Abdallah, Abdul Mutalib, Hashim, Abdou Manaf, Xusay, Kilab, Murata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihr, Malik, Kinaana, Xuzayma, Mudrika, Ilyas, Mudar, Nizar, Maat, Adnaan, 25 maamam yëpp. Leer gi ku mu mës a jaar musoo mooy Yàlla. Yonent Yàlla Ilyas bu musaan di tawaaf Kaaba gi, leeru yonent bi dafa daan tàbbal ci biir wa fii sulbin li Ilyas nuy labbi. Yàlla ni leer gi jóge na foofu yëpp ba ñëw ci caatu Abdallah. Li ma ci bëggoon jóge na fa nag, ah ñëw na ci yaayu Amina, ndañ dëpp gaa ngi. Yàlla ni ibbi leen buntu asamaan yi, àjjana yi taaralal leen ma ko, uurul ay nii defaru leen, leeraayu jant bi yokkal leen ma ko. Yonent bi lu jiitu muy ñëw, ku musa fen dañ koy bind sa buntu kër, ku musa njaaloo da ngay xeeñ. Loolu bu fi dañu loon Alaaji lu waayam cuuraay lay jar.
Wallaay leer na.
Ah Alaaji, yonent bi avant muy gane àdduna ku musaana njaaloo da ngay xeeñ.
Dëgg la de.
Waaw, loolu bu continué woon ba tey Alaaji kuy jaay parfum jarle.
Waaw.
Lu ma am Seydil Hadji Malick la.
Macha allah.
Seydi Hadji Malick daf lay gis nga loo dégg ma wax ko ci yonent bi ci bindu Alaaji Malick laa ko jëlee.
Dëgg la.
Waaye ormal ñi may seetaan tax na du ma tudd turam, parce que bu ma bëggee convaincre ñëpp déggoo benn yoon man la Alaaji Malick nee na, te li ma wax yëpp ci bindu Alaaji Malick laa ko jëlee.
Dëgg la. Dëgg la.
Seydil Hadji Malick Sy nee na fanaan naa ci dëkk yoo xamante ni feebar naa ba foog ni damay dee, way na ko yaa tuula la Yàlla ya fiiha bittu njalla xaara ukaabidul kitta xataa kibtu mis xaara. Nee na dem naa ba fanaan njalla xaar, am naa fa guddi yoo xamante ni dem naa ba njëlu. Bi mu demee ba aalu yonent bi dikkal ko, bu guddi mu saana jot signal yi di jooy. Alaaji Malick nee na tant que signal yaa ngi jooy damay way yonent bi, ndax temps bii ñu am di yooxu guddi te jariñul dara, jomb naa di ko nelaw.
Oustaz, ba amoon kàddu yooyu tàggatoowee ak kàddu soññe it looy baaxee askan wi lan lay doon?
Li ma leen di baaxee leen kase la. Mooy xale yi ne ci TikTok bi. Buñ ko mënee wàññi. Alaaji, mbaa yëg nga ni boo amul gàllaaj ba te nekk ci TikTok bi, boo waroon dund 30 ans, 15 ans ngay dund.
Doy na waar de.
Dégg ngeen ma? Boo amee TikTok te amoo gàllaaj, boo waroon a dund 30 ans, 15 ans ngay dund.
Kon xale yi déglu leen loolu.
Benn. Boo amee TikTok te bokk ci tarixa, moytul. Xanaa xamoon ni bari na kuy concurrencer Tiwaawan ak Touba te bokkul ci benn tarixa. Day jël photo sëriñ rek def ko ci PPM, fekk gëmul benn tarixa, dugal benn commentaire bu ñaaw. Mën naa jël sax jumaay Touba, nga foog ni murid la, ngay tontu murid yi, fekk bokkul ci benn tarixa.
Dëgg la.
Mën naa jël photo Tiwaawan wala photo sëriñ Babacar def ko ci PPM, tontu la yow, nga naan kii Tijaan la, fekk bokkul ci benn tarixa. Moo tax ndaw ñi faw ñu yeewu. Bi ci des mooy ñi ma ci gis ñëpp léegi sañ-sañ la ñuy jaay. Sëñ Babacar du moroomu diw, wala Sëriñ Touba du moroomu diw. Waaye yow kër jàmbur nga vacances fa, balaa ngay ñibbi waa kër gi xaaj njël mi, yaay naa fiq kër gi. Kër jàmbur nga vacances fa, ñëw ba fexe ba waa kër gi xaaj njël mi, yow yaay naa fiqu kër gi.
Dëgg la.
Mooy Cheikhul Khadim ak Seydil Hadji Malick ñoo bokk benn maam bu ñuy wax Maam Maaram Mbàkke, Maam Maaram Mbàkke, Balla Aysa, Balla Aysa, Momar Anta Sali, Momar Anta Sali, Cheikhul Khadim, Maam Maaram, Demba Xuraja, Demba Xuraja, Maam Ousmane, Maam Ousmane, Seydil Hadji Malick. Waa ñaar ñu bokk maam, yow ngay taalibe sant Mbay, dugg ci seen biir naan Cheikhul Khadim du moroomu Alaaji Malick, Alaaji Malick du moroom Cheikhul Khadim, te yow concours bi géré woo ko. Monsieur kay buy jàngale classe mooy wax ki aaya ki ayu. Yow fekkee woo ko, sa baay fekkee wu ko, sa maam fekkee wu ko, nga ñëw ni sëriñ diw moo fi raw wala sëriñ diw moo fi mën. Wallahi bu ci xale yu moytuwul TikTok bi wala amuñu gàllaaj. Yonent bi nee na catal bët dëgg la, al aynu xaqun, catu bët. Yonent bi nee na dëgg la, ñaan piir moo ko mën a gàddu. Wa lisaanu xaqun, yonent bi nee na catal làmmiñ dëgg la.
En tout cas am nañ mbégte daal dalal la ci émission Voilà biir Fekh TV. Xanaa di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi la fi, ndax waxtaan wi ñëpp a ngi koy dégg, te saa yuñ ko dégloo jëlee ci njariñ. Dañ lay ñaanal Yàlla, yaa xam li nga bëgg ci barke mawlud bi, Yàlla na la ko suñu borom defal, Yàlla bàyyi la ak sa baat, Yàlla may la gudd fan ak wér ci la lépp xaj, Yàlla na suñu borom defal la ko. En tout cas ñun kontaan nañ daal waa Fekh TV.
Nuyu leen ma bu baax borom télé bi, sëñ Medoune.
Da koy dégg incha allah direct sax incha
Daf ma yónnee xaalis. Moom daf ma yónnee xaalis te mus ñoo tegante bët.
Dëgg la.
Daf may yónnee xaalis di ko jaar ci ay nit, jox leen ko Oustaz Mouhamed Mbaye. Ak lu ne am na benn jour mu may woo foo ne, man ko Alaaji, man de sama oto bi daa am lu ci paan. Mu ne ma am ba seerul. Man ko waa ji kay dafa soof, nangam la ma wax. Sëñ Medoune Seye, mus ñoo tegante bët, sama oto nangam moo ci paan. Te ñun suñu oto yi comme dañoo bari tiitar, luy paan du ndaw. Paan bi romb na 200 et quelques mille. Damaa toog ba càgg benn waaye woo ma allo, mu ne allo, sëñ Medoune Seye moo ñu boole. Ma ne ko am ba jàmm la? Mun ma dafa ne ma ndax am nga application nangam. Man ko yàgg na, parce que ku la wax ndax am nga application, xaalis a cay dem di. Imam fu duus bi féete foo ko déggee kuy naan taxu koo jóg.
Déedéet.
Wala déet?
Déedéet.
Ma ni waa ji am naa ko ba romb ko, mu yónnee ma xaalis bu bare bare bare.
Jëfama, jëfama.
Yàlla xam na ko.
Jëfama.
Ak yu bare bari yoo xamante ni mu ngi dox suñu diggante te xaw ma fu mu dëkk.
Dëgg la.
Musuma koo teg bët ba fii may waxee ak yow.
Dëgg.
Yàlla na Yàlla defal ko dégg ak topp.
Def lu baax rek am solo.
Di nuyu borom garage bi tamit. Gis ngeen ma fi. Mooy duuru garage Serigne Mansour. Ñu bari fii laay tourner ak ñoom. Li tax ma fiy tourner mooy à tout le temps que bu ma jaaxlee ci oto ci moom laa jëm si. Mu nekk kilifa gu baax, kilifa gu modeste. Te caméra yu mel ni kilim daf cee baax. Parce que bu doon ventilo di nga dégg bruit bi. Moo tax Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp.
Amiin.
Yàlla barkeel palaasam ci barke weeru gàmm bii ñu nekk, sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Mu ngi noonu, am nañ mbégte bu baax a baax. Yow it oustaz dalal di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñ mujjelu tase incha allahu rabbi. Mbokk yi, seen émission Voilà tey lii la leen indiloon, oustaz Mouhamed Mbaye, ñu waxtaanee gàmm gi, waaye tam gën a yaatal. Amoon nañ yéene it gën koo yaataloon, da bëggoon nañ dugg ci si sëñ Babacar Sy ak njaboot gi yëpp, waaye waxtu bee ñu ko mayul, waaye beneen yoon am na incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte di leen indilaatal saa su ne rek ni ngeen koy bëggee seen émission Voilà, ay waxtaan yu doy waar fii ak mawlid bi nag incha allah dinañ ci am yeneen jotaay yu yaatoo yaatu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di béggee caméraman yi ma àndal ñëpp, di béggee waa régie bi, di béggee waa télé bi yëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla gàmmu gi ñu egg ceeg jàmm ak salaam, te lépp luñ fa ñaan suñu borom nangul ñu ko. Alhamdulilahi rabbil alamin.